Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu 5 wala 10 magistrat. Ñi jàpp ni yokkute bu am ci budget performance nax nañ seen bopp. Budget dafa musa di yokku. Ay ñooñu Ousmane Sonko yi jàpp leen ci ñu bëri, def leen mandat dépôt. Andi fitna ci réew mi mu ngi jóge ci justice te du weesu.
Salaam salaam salaamaaleykum. Ñu ngi leen di nuyu, patriotes yi, yéen ñëpp, di leen ziare, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax, di leen ñaanal Yàlla jàmm ak tawféex ak ndam. Jiital si ñaan yi le président Ousmane Sonko, di ko ñaanal Yàlla mu defal ko ndam, defal ko wér ak wérle, defal ko tawféex. Waaw, bëggoon na leen nag juste rappeler seen patriotes yi, parce que dañu naan le rappel profite, parce que jamono bii ñu toll nii, seen politique bi, gis ngeen li ci am, li ci bees mooy ay candidats yoo xamante ne dañ leen a recalé, ñu xam ne ñoom mënuñoo gagné benn élection fii ci Sénégal. Ñoom ñëpp boo leen jëlee, ñi nga xamante dañ leen recalé, ñu takk rajo yi temps yi ñii di jouer le jeu de Macky Sall, parce que le jeu de Macky Sall moom lañ nekk di jouer. Ñoom Mimi Touré, ñoom Abdourahmane Diouf, ñoom Bougane Gueye Dany, ils jouent le jeu de Macky Sall. Loolu, patriote yi, il faut ngeen xam ko, parce que leen rek moo leen koy prouver mooy kenn si ñoom mënta gagner élection. Mimi Touré, bu ñu ko bàyyi mu dem élection, du gagner. Abdourahmane Diouf noonu, Bougane Gueye Dany noonu, ñoom ñëpp boo leen boolee ñu def benn coalition, ñu bàyyi leen ñu dem élection, mënuñoo gagner élection yi. Ils le savent. Li ñuy def nii, ça profite à Macky Sall, ça profite que à Macky Sall. Patriotes yi, focus leen, focus leen. Duñ fi toog 12 ans, xaw ma 8 ans di liggéey, 9 ans di liggéey, ñu ñëw ba mu desee ñu quelques un mois, ngeen di déglu ay nit yoo xamante ne seen bopp kese moo leen ñor. Ñoom ñëpp waa système bi lañu, ci système bi lañ bokk. Ñoom ñëpp ngeen di dégg ni Abdourahmane Diouf, Mimi Touré, yaa ngi dégg, ñoom ñëpp, Bougane Gueye Dany, seen intérêt personnel moo leen yëkkati, seen intérêt personnel. Kenn ci ñoom amul ambition wu génnee Sénégalais yi ci coono gi ñu nekk, jaralu ko kenn ci ñoom. Kañ ngeen di comprendre loolu? Gis naa seen vidéo yi ñuy def boobu ba léegi ci internet bi, boo demee da ngay gis ay vues yu dul jeex. Lu tax ngeen leen di vues? Bu leen leen déglu, dañ leen di manipuler, dañ leen di nax. Fu mu ne ni, focus bi ngeen war a focus dem récupérer carte d'identité yi, moom lañ leen bëgg a xañ. Loolu lañ si loolu lañ bëgg a détourner seen attention. Fichier électoral bi nga xamante ne Macky Sall da ko war a génnee, ñu xam lan moo nekk ci biir fichier bi balaa ñoo dem élection, loolu lañ bëgg détourner seen i attention. Ousmane Sonko wax na leen ko, nee na la ñun focus, focus leen, ñun suñu yoon nekku ci ñoom seen i guerre ak seen i xawma lan. Bi fi Macky Sall jàppee doomu Sénégal yi di leen rey ci mbedd yi, déggu leen kenn ci ñoom mu génn assumer ay responsabilités en tant que un opposant, amul. Parce que ñoom ñëpp dañoo jàppoon ne affaire bi Ousmane Sonko la, diggante Ousmane Sonko ak Macky Sall la. Te pourtant Ousmane Sonko waxoon na leen ko: lii ma Macky Sall di teg, bu ngeen foog ne man kese la koy teg, yéen a ngi nax seen bopp. Te yegg si nañ si bi Macky Sall jàpp Sénégalais yi di rey, jël nu mu tudd élection législative yi, def ci lu ko neex. Boobu léegi Macky Sall nekkee lu ko neex ci dëkk bi, kenn ngeen dégg ci ñoom mu génn kaas ko, assumer responsabilité am comme un opposant au sens propre du terme. Ñoom opposant bi ñuy woote bu doon dëgg la ci ñoom, jamono bi Macky Sall di rey booy ci mbedd yi nga xam ne dañu doon manifester, te constitution du Sénégal moom mayoon xale yi ñu manifester parce que dañoo amoon lu leen naqari ci dëkk bi, soit dañ ko teg seen leader, soit dañ leen ko def. Ñoom fa lañ nekkoon ñoom. Léegi da ngeen di accepter ñoom ñu toog seen coin di lijjanti seen bopp, ah, ba heure élection ñëw, ñu bëgg a génnaat fii, bëgg leen a jël di leen yóbbu ñoom fi ñu bëgg ngeen dem fa. Sénégalais yi, yeewu leen, mais yeewu leen, parce que tamit gis ngeen ñii bu ñu yabee, ah, si ñun la. Gis ngeen Sénégal, yéen laay waxal, gis ngeen politiciens yi, bu ñu leen yabee, billaay wallaay talaay, loolu yéen, parce que ci yéen la quoi, yéen leen yombal loolu. Bu dara xewulee, parce que opposant doo ko nekk bu élection di waaj a ñëw, après bu élection yi passé doo ko nekkati. Non, non, opposant mooy koo xamante ni ni dëkk bi doxee daf koy surveiller d'abord, di bàyyi xel ci situation askan bi. Bu amee loo ci xamante ne nii jaarul yoon te gouvernement bi di ko teg askan bi, opposant rôle mooy mu jóg. Amul élection ñëw na, amul élection ñëwul, loolu mooy opposant dëgg dëgg dëgg, comme ni ko waa Pastef ak Ousmane Sonko di defee depuis élection 2019 yi bi mu jeexee ba tey. Bi élection 2019 yi jeexee, Ousmane Sonko la leen wax? Daf leen avertir yéen Sénégalais yi, wax na leen ko, nee na leen 5 ans yii di ñëw dina métti trop ci yéen. Boobu Ousmane Sonko mu ngi leen di préparer yéen Sénégalais yi, parce que xam na Macky Sall, xam na ni Macky Sall wuyu la, bandi la, nekk lu fi askanu Sénégal, intérêt tubaab yi la fi nekk di doxal. Li mu def ci dëkk bi yépp comme réalisation, tubaab bi kese ñoo ciy profité. Ñoom ñoo gagné marché yi, ñoom ñoo gagné lépp.
Dem jël boru Sénégal, jëlee ko ci 3000 milliards yi ko fi Ablaye Wade bàyyoon, yóbbu ko ba presque 17 000 milliards. Loolu Macky Sall def, te li ëpp ci bor bi mu ngi ko def entre 2019 ak 2024. Kan ngeen dégg boobu ba léegi bi ñu génnee ci élection 2019 bi, opposants yi fi nekk tey takk rajo yi di tànqal nit ñi, ñoom Abdourahmane Diouf ak ñoom Mimi Touré ak ñoom Bougane Gueye Dany, kan ngeen dégg si ñoom depuis bi ñu génnee élection 2019 bi mu ñëw tatafu askan bi di xool lan moo leen métti ak lan moo leen neex? Kan si ñoom? Kenn si ñoom defu ko. Léegi yéen ngeen ne leen may ñu bàyyi ba élection ñëw, comme que yéen seen xel yi dara nekku ci, parce que ñoom loolu ñuy jàpp. Ñoom dañoo jàpp ne askan bi ay genre ginaar lañ yoo xamante ne nii garaawul. Bu élection jotee rek, ñoom boo leen joxee 10 000 francs wala nga ñëw wax leen wax ju neex, dig leen loo mënul wala loo amul sax, askan bi ñoom loolu après nice quoi. Lii la politiciens yi moo nekk ci boppu politiciens yi. Abdourahmane Diouf, élection législative yi passé, bi ñu kalee Ousmane Sonko, génne ko ci liste électorale bi, yàq liste ñoom Ousmane Sonko bi, génne leen. Abdourahmane Diouf lan la waxoon? Leen ko fàtte. Waaw, déglu leen ma fàttali leen ko. Abdourahmane Diouf, bi ñu kalee, bi Macky Sall c'est-à-dire empêché Ousmane Sonko mu nekk député, dem ci bokk ci liste député yi, Abdourahmane Diouf mii tey moo génnoon na waaw, ku ñu kale da ngay muñ nga dem liggéeyaat. Waaye moom tey bi ñu ko kalee, moom non non non, moom du muñ, il faut que nee mu woo Sénégalais yi ñu jóg résister nangam nangam. Sénégalais yi résister wuñu Abdourahmane Diouf. Bi Sénégalais yi di résister, kenn gisu la. Bougane Gueye Dany yi, yoon ay ñoom Mimi Touré, yéen ñoom seen clique googu noonu, seen mët boobu ngeen yor, bi Sénégalais yi di résister face à li Macky Sall bëgg nii, ah boobu kenn gisu leen woon. Yéen a ngi doon naan seen i sow, di naan seen i ataaya, dugg seen i 4x4, nekk seen i bureau climatisé. Voilà, tey soxla ngeen Sénégalais yi, tey moom soxla ngeen Sénégalais yi. Lijjantiwuñu leen sax, faalewuñu leen. Patriotes yi, yéen laay waxal, focus leen, dem leen ngeen pousse Sénégalais yi ñu dem jëli ci seen carte d'identité. Responsabilité patriote bu nekk la. Patriote bu nekk war nga mën a votel wala nga voteloo cinq personnes minimum. Patriote bu nekk war na mën a voteloo cinq personnes. Ñii bàyyi la ñu régler seeni problème. Ñoom lettre bi nga xamante ne nii moom la ñu yónnee Macky Sall, ñoom ñoo ko signé, n'est-ce pas? Bi ñu koy signé, est-ce que ñoo ñëw tàggu Sénégalais ne leen ñun dañoo bëgg dem signé ji lettre boo xamante ne nii dañ dem waxtaan ak Macky Sall? Est-ce que tàggu nañ leen? Non, dañ koo jëlal seen bopp ñoom, dem daje seen biir, waxtaan seen waxtaan ci ndigalu Macky Sall. Parce que Macky Sall, man dama koy wax te loolu laa gëm, mooy Macky Sall mooy initiateur lettre bi ngeen gis. Gis ngeen lettre bi gars yi yóbbu mu jox ko Macky Sall, Macky Sall mooy initiateur bi. Te loolu ki nga xamante ne nii moom moo jiite affaire yi mooy Aly Ngouille Ndiaye. Parce que Aly Ngouille Ndiaye moom xam na ni ba Macky Sall ñàkkee nguur gi, moom il va répondre devant la justice ci li mu def ci li nga xam ne mooy sunu pétrole bi. Ci li mu def ci pétrole bi, Aly Ngouille Ndiaye moom xam na ni bu Macky Sall ñàkkee nguur gi dina dem wuy ji yoon. Kon Aly Ngouille Ndiaye moom, Macky Sall gagné élection yi wala maanaam ñoom ñu gagné élection yi, waa nguuru Macky Sall, ñoom ñëpp, ñoom Amadou Ba, ñoom ñu gagné élection yi wala ñu continuer fee toog, loolu mooy arrangement wu Aly Ngouille Ndiaye. Parce que Aly Ngouille Ndiaye xam na ni mënut a gagné élection fii ci Sénégal, kon mu jàppale ki nga xamante ne ni moom bu gagné élection yi dina am jàmm. Loolu mooy Aly Ngouille Ndiaye, ci loolu lay dox. Ñoom ñëpp ci loolu la ñuy dox. Ñu ngi waxtaan ak Macky Sall ci lu ngeen yëgul. Ñoom ñu ngi waxtaan ak Macky Sall. Fii képp ko leen fi gis muy dox di def politique normale, dégg nga, sans kenn inquiété ko, sans policier dogale ko ci yoon bi, Macky Sall d'accord na ak Macky Sall. Maa leen ko wax. Ko leen fi gis ci homme politique yi Sénégal muy def campagne normale, di def activité politique am normale, kenn inquiété ko, amul benn gendarme wala policier wala kenn ku koy inquiété, déggoon na ak Macky Sall. Parce que Macky Sall moo mayul kenn ku koy contre ci réew mi ngay doxal. Loolu war ngeen ko xam. Macky Sall, képp ku mu amul ci yow yaakaar, képp ku mu ragal, du la bàyyi nga bouger mètre. Loolu war ngeen ko xam yéen Sénégal. Xam nga tam affaire bi dafa yomb quoi. Il faut que ñu génn ci ñun su sunu naïveté bi ñu nekkee, émotion yi ñuy doxee, dañ see war a génn. Gis nga ñun, émotion moo ñu sonal ñun Sénégalais yi. Ñii nit yu ñuul yi sax laay wax. Émotion ay non ay c'est-à-dire kërëb kërëb, xolu yërmande boobu nga xamante ne nii ne waxuma baaxul de, mais du fépp la baax. Nit ki nag doo am xolu yërmande ba ki lay toroxal ngay am xolu yërmande ci moom. Ci moom ay tappale, ci ay tappale lañ nekk ñoom ñëpp. Abdourahmane Diouf day tappale. Fii mënu lañ fee wax ba nekkaat fi candidat. Da ngeen sonn sa bopp. Dégg naa nag waa PDS tamit, dégg naa leen ñuy jéem a menacé waa PDS naan waaw dañuy yóbbu xaw ma lan Assemblée nationale, nangam nangam, dugg na fii génn fii. Ñoom waa PDS bi Guy Marius Sagna bindee, waa Pastef biñ bindee Benn projet de loi Assemblée nationale, yóbbu ko Assemblée nationale pour ñu génne article 57 bi nga xamante ne nii buñ ko dindee, ku bëgg a nekk candidat da ngay nekk candidat, même bu fekkee da nga am condamnation sax da ngay nekk candidat. Waa Pastef bind nañ projet de loi boobu, yóbbu ko, teg ko ci tabalu Assemblée nationale, mais ñoom waa PDS dañoo bañ voté loolu, dem ànd ak Macky Sall. Ah ok, waa tey Macky Sall jekku na leen, tey am ngeen problème. Ah ok, tey da ngeen di woo Sénégalais yi, wooy Sénégalais, jóg leen ngeen résister. Lijjantiwu leen sax yéen, yabaatewu leen sax yéen Sénégalais. Yéen laay waxal, focus leen, am leen fulla ak fayda, ngeen focus. Ñun ñi nekk di wax ak yéen boobu ba léegi nekkuñu Sénégal. Sénégal yorul suñu fukki dërëm. Man liy suukar samay kafees jógewul Sénégal. Su ma neexoon toog ne sama yoon nekku ci, parce que maa ngi am teraanga fu ma nekk, maa ngi am tawféex, mais du noonu. Il faut que ñu booloo nekk benn, moo xam ñi nekk bitim réew, moo xam ñi seen situation baax la, moo xam ñi nga xamante ne nii c'est-à-dire dañoo nekk ci ay coono. Ñëpp, il faut que ñëpp ñu ànd nekk benn pour ñu mën a régler suñu réew mii. Li fi Yàlla def ci ay alal yu dul jeex nag, Sénégal alal bu dul jeex na Sénégal yor. Alal boobu ñu mën ko jël, maanaam faj ci suñuy soxla, maanaam jëfandikoo ko. Booy bàyyi di daw di génn géej gi, di jël di génn dëkk bi, di jël géej gi, di dee ci ndox bi. Ñu dimbali ñeneen ñi ba nga xamante ne borom ñaari tur yi du leen këf, ndax borom ñaari tur yi ñu ngi këf doomu Sénégal yi ci manière boo xamante ne ak bu catastrophique. Loolu yëpp ñàkk moo ko andi, te Sénégal ñàkkul. Dëgg naa même Mame Mbaye Niang, dëgg naa ko mu naan ay jàmm moo gën élection. Ah ok, ñoo ngi leen di xaar. Jàmm moo gën élection, loolu ay menace la. C'est-à-dire bu élection yi bu naree am, ñoom dinañ ci xëpp kaani quoi. Mame Mbaye Niang li mu wax loolu lay tekki, mais ñoom ñëpp da nga leen di comprendre parce que dañoo sàcc alalu Sénégal, dañoo def ay ñaawteef ci réew mii. Te buñ nekkee di wax ba léegi nekk ci mbedd bi di dox seen soxla wala nekk libre liberté, parce que Sénégal moo amul justice. Macky Sall moo jël justice Sénégal yàq ko, parce que Sénégal amul justice. Sénégal bu amul justice, Mame Mbaye Niang du toog ci télé yi naan day jéem a fontoo Sénégalais yi ñoom, maanaam da leen di menacer naan ay jàmm moo gën élection. Fii jàmm ak ñàkk jàmm, élection day am force. Jàmm ak ñàkk jàmm, jàmm élection day am force. Xam ngeen Sénégalais yi seen bopp ñoo leen bàyyi ci li ngeen nekkee yéen. Jël réew mi yàq ko, yàqit yàq dëkk bi complètement, jël alalu dëkk bi sàcc ko, yóbbu ko, nëbb ko ci àdduna bi. Après ngeen taxaw tey di menacer nit ñi, jàpp doomu Sénégal yi, rey leen ba doyal. Ñu taxaw nag da ngeen ñuy menacer. Fii da ngeen fiy jógee par A ou B, da ngeen fiy jógee fii par A ou B, da ngeen fiy jógee. Te tôt ou tard nag yéen ñëpp, kenn ku nekk ci yéen dina wuy si. Loolu xam leen ko. Même ki fiy toog comme président bu nangul assumer ay responsabilité am, jël leen yéen teg leen ci yoon. Ñun askan bi, ñun ñooy def demande bi, ñooy dox, ñooy créer ay pétition. Dinañ fexe ba ngeen wuy yéen ñëpp benn par benn. Te bu ñu leen ko waxee ngeen war ko gëm. Bu leen patriotes yi waxee ni yéen dinañ leen jëli ji fépp foo leen nekk ci àdduna, leen jëli ji ngeen ñëw wuy ji, bu ñu leen ko waxee ngeen war ko gëm. Waxuma la sax ay waxu CPI, biir Sénégal lañ leen di attee yéen. Focus leen, concentré wu leen, dem leen ngeen récupérer ji carte électeurs yi ak carte d'identité yi. Dem leen ngeen bàyyi leen ñoom ñu régler seen problème.